Saa su nekk. Salaam salaam, Caatu El Bachir, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant. Maymuna, maa ngi lay ziar bu wér. Jéeri Sey, maa ngi lay ziar, am mbégte yéen ñëpp di leen nuyu, di leen fekk fi ngeen toog di leen nuyu, wax dëgg Yàlla. Bergerie Serigne Fadilou Mbacké. Ñu tapoter live bi, partagé ko.
Man may bëgg a def demande, ñu may baal. Salaamaaleykum wa rahmatullahi.
Moo tax baal naa la, comme man dama am retard tey moom, man maay
Laay seet naan xaaral ma ñëw def daan xoolal. Wallahi Yàlla kenn la.
Wallaay.
Xaaral mu wax la tuuti pour nga xam ne Yàlla kenn la. Dama amoon lu ma doon def. Mu leer ko ne ma 22 heures bi du fekkagul ma pare, danaa xaw a retard tuuti.
Dëgg la.
Par Yàlla dogal 22 heures jot, te bu loolu bu 22 heures jotoon nga taal, dama koy arrêté.
Ndeysaan.
Far ma ñëw dugg ci te gis nga estati ne dans 30 minutes, barki Alquran, ma santaat Yàlla sant goo xam ne.
Wallahi wallahi, lu Yàlla def rek am xam na lu tax. Imaam moo wallahi ko bëgg bëgg na la.
Wallahi.
Ndeysaan. Sëñ Soy bu mbaal naa la.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Soxna Woli, maa ngi lay fay nuyoo, di la ziyaara, di ziyaar mboolem ñu nekk ci live bi, muy góor Yàlla yàq soxna yi, sama sëriñ sëñ Berseer yi, sëñ Adama, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, di ziyaar sama sëriñ bi yeeg léegi muy sëñ Souhaïbou Fall ak sëñ Ahmad Dam ak sëñ Mouhamed ak ñi nga xam ne ñoom lañ daan bokkal jotaay bi ak ñi nga xam ne ñoo ko daan teewe, ku mel ne soxna Murid Xijaab ak sama caat ak sëñ Laay Gay, ñëpp rek. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di leen baalu ak di leen baal, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal.
Amiin.
Maa ngi nuyu ñëpp, di sàkk yéen ñaan ngeen ba ñoo fàtt ñaan incha Allah ci guddi àjjuma gi. Da ngeen di bëri loo leen di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Farata la ci ab jullit julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñenn ne naan sunna la, waaye farata la de, ndigalul Yàlla la. Te def nga itam bëri na ngëneel, bëri na ay toyaaba lool. Alquran dana: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yàlla ak ay malaayikaam dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, julli leen ci moom tey sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu waay gën a julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mu bëri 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 doyul, waaw, ndax doo ko rëcc. Te nit ki étape bu mu nekk rek mën naa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaw.
Sëñ Soy bu Fall, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Asalaam sëñ Cheikh, tey ki fay alamaan?
Tey man maay fay.
Loolu bëgg naa mu leer nañ.
Waaye sëñ Cheikh na xam naa duma fayu parce que arrangement wam laa def.
Sëñ sooy bu moom daa ñaaw bàjjan, moo tax fuñ toll nii bu ñëwee rek moom mooy fay. Bu dee ñoom sëñ Cheikh naa ñoom seen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Maa ngi nuyu sëñ Cheikh bu baax mi, sama waay, di sama sëriñ, di ko ziar bu baax a baax, di nuyu mboolem ñu nuy teewlu ci live bi bu baax a baax, surtout ñi nga xam ni ñoom lañ ko yàgg àndal, saa buñ teewee rek ñu ñëw tàmbali kook ñun ba bañ fiy ñaan, ñu mel ni ñoom Muridul Xijaab, ñoom caat, ñoom sëñ Lay gi ak bokki murid yëpp ak bokki jullit yëpp ñi nga xam ni waxtu nag ñoo ngi koy ànd ak ñun. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di nuyu tamit ñoom sëñ Mouhamad ak ñoom sëñ Abdou Aziz, ñoom sëñ Ahmadou Dam, xam naa daa nekk ca waajtaay yëfam ya. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, di am mbégte mu rëy mu rëy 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 ci teewaat ci jotaay bu mel nii, fas yéene ko ànd ak yéen incha Allahu taala. Ñaan Yàlla suñu borom njëkk rek ci daraja yonenteem bu màgg ba, lépp luñ fi wax rek mu doon xam-xam, doon yiw woo xam ne dañ koy jariñoo ci barkeb ku baax ki.
Donc jërëjëf, yéen la ñuy jaajëfal, yéen ñi nga xamante ne chaque fois yéen la ñuy àndal ci waxtaan yi, ci débat yi. Donc ñu fàttali tey nag Matlabul Fawzeyni la ñuy waxtaane, mooy xasida Serigne Touba. Tey Duñu wax tapoter, duñu wax partager, yéen yéenay tapoter. Tey dinañ xam ndax wax dëgg Yàlla sëriñ bi seen xol la ne, parce que ku sëriñ bi nekk ci xolam, bu ñuy waxtaanee ay xasidaam, duñ leen ñaan tapoter wala partager, parce que bu ñu signalé live bi, ñun ñëpp a koy bokk àndandoo fayandoo. Donc nañ ci jàpp, tapoter, partager, ñu commencé waxtaan bi. Xam naa ñoom sëñ Ahmed Dame dinañu dab ci kanam, dafay waajal bésam bi muy sa dimanche incha Allah fee ca Masaalikul Jinaan, muy journée xasida le maxtum. Yaa maa ngi lay nuyu bu baax. Ma ba balaa ñuy commencé nag, ma wax leen ñu dem ci chaîne YouTube bi, may ko doole tuuti, parce que chaîne YouTube bi ak chaîne TikTok bi yéen a ko moom, ngeen may ko doole, muy Oulita Chimère, mu ngi sama bio, ñu ngi fay def direct bi en même temps. Te tey question bi ñuy mayee, cadeau bi ñuy mayee, ci YouTube bi lañ koy mayee incha Allah. Waaw kay.
Maa ngi nuyu taalibe sëñ Cheikh naa bi, taalibe sëñ Cheikh naa bi, sëñ Bergerie.
Waaw sëñ.
Yàlla tere ni sama sëriñ nga am yow, man maay daal donga yi nga naan man donga yi sax, man maay seen taalibe donga yi, man maay seenu daal.
Waa sëñ Bergerie moom lan lay jaay tey? Foog mu am lu mu mayee pour kii yi de, pour ñii ñi ci question yi. Sëñ Bergerie, yaa ngi wax ma lan ngay maye, ginaar wala nen wala lan ngay maye?
Kooku bu deen maye kay maa koy mayal. Ndax mooy sama sëriñ.
Yaa koy mayal.
Bu dee maye kay maa koy mayal, waaw.
Ah, kon baax na.
Waaw.
Donc
Bergerie kay xam nga li muy tekki, bergerie, waaw, bergerie moom li muy tekki dafa yaatu.
Bergerie Mooy jaay ay xar ak ay nag ak yooyu.
Moo ne sa mbokkum ndar-ndar la de.
Ah bon, Ndar la dëkk. Ah bon, kon sama mbokk la ndeysaan.
Sa mbokkum ndar-ndar la de, waaye fee la nekk nag, bitim réew la nekk.
Ndax xam ngeen ne xëyee naa fi tey ba jaaru Ndar ba wàññeekuwaat.
Ndar géej.
Man dama yaakaar ne rëboo laa yaakaar soxla sama bopp, man dama man moom.
Yàlla may na la c'est sëñ Ousmane Touré no stress.
Maa ngi ziar Seydou Ousmane Touré.
Ay sëñ
Du moom moo fi nekkoon ba nga
Ousmane Touré ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax a baax. Ok, sëñ Chouaïbou, sama sëriñ sëñ Ousmane, maa ngi lay ziar bu baax, maa ngi lay jottali sam nuyoo, nee na ma jottali ko am nuyoom ci yéen. Nuyu na leen, ziar na leen.
Ñoo ngi koy fay nuyoo.
Sëñ Ousmane Touré du moo fi nekkoon ba yoon.
Soxna Olita.
Waaw, moom la.
Ñu ngi may dégg réseau bi.
Yaa ngi may dégg.
Soxna Olita, si réseau bi.
Réseau la sëñ Cheikhouna.
Sëñ Chouaïbou, ci man la wala ci moom?
Ci yow la maam, li nga wax ba yéex ñëw.
Allo sëñ Chouaïbou.
Yow Cheikh naa wàccal yéegaat.
Ci réseau sëñ Cheikhouna bi la.
Jël ca.
Yéen a ngi may dégg man.
Waaw, ñu ngi lay dégg. Moom li nga koy wax fi mu toll nii day dem bu yàgg mu koy soog a dégg.
Ah ok.
Maa ngi leen di dégg, maa ngi leen di dégg.
Yaa ngi ñuy dégg nii nii.
Yaa ngi ñuy dégg léegi.
Normal na.
Yaa ngi ñuy dégg nii nii, yaa ngi ñuy dégg nii.
Waaw, maa ngi leen di dégg, waaw.
Waaw, kon yaa ngi ñuy dégg, yaa ngi ñuy dégg.
Wala réseau sama réseau tamit dafa tëb.
Day def retard, mais maa ngi leen di dégg de. Xëy na li may wax mooy.
Li ngay wax day yéex a ñëw, waaw, man balaa agsi day fekk.
Ndeysaan, soldat bi collègue de Médis. Ah yow de nit ku baax na. Ah, lew na nga dëkk, man noor laa dëkk.
Man Njolofeen laa jànge.
Ndeysaan, kon yow sëñ sooy bu xam nga Ndar mi.
Def naa fa 5 at.
Ah, sëñ Cheikhouna, yaa ngi ñuy dégg léegi. Sëñ Réseau bi Dafa yéex, sa réseau bi dafa yéex, dañuy wax lu yàgg nga doon ñu dégg.
Waaw, maa ngi leen di dégg, waaw. Mais dafay dagg.
Réseau bi léegi mu ñëw, dina normal. Damay waaw, bu defee mu yéegaat da ngay dugg WhatsApp duggaat, wala bu dee ci réseau bi la moom.
Waa sëñ sooy bu ñu tàmbali waxtaan bi ci xasida yi, xam naa ne jaam ñi yàkkamti nañ ko lool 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 lool, ndax depuis 22 heures ñu ngi toog di xaar, tey live bi dafa xawoon tardé.
Ok, xam naa ni kon loolu moom maanaam ni jotaay bi waroon a mën a demee rek, ni fi borom xam-xam yi ñu mel ni ñoom sëñ Cheikh na ak sëñ Mouhamed, sëñ Ahmad Dam war a sot ay xam-xam ak ci xeetu xéwal, moo tax jotaay bi tardé, ndax lu neex du bari. Wéye nag man maay seen donga bi nga xam ne man lañ jiital ca kanam, ma fas yéene leen tijjil jotaay bi, di leen ko tijjil. Xasida gu mel ni xasida ak Matlabul Fawzayni, loolu moom doon na xasida goo xam njëkk rek Xasida gu mat a fonk la, bu nit ki war di saxal saa su nekk. Bu yàggul dong rek, ci lu yàggul dara, dégg nañ xalif général des mourides, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi mu yàgg te wér, sëñ Muntaxa mu sëñ Basiru, mu joxe woon ko ndigal ci bépp murit, saa boo xëyee nga jàng xasida gi gàtt gàtt benn yoon. Loolu ndigal loolu ñëpp digg woon nañ ko, ñëpp déglu woon nañ ko, ngir rek lam ci jublu woon. Xasida Matlabul Fawzayni moom ci boppam sëñ Muntaxa wax na ni sax ak tata la. Tata nag mooy baatu wolof la boo xam te ni si ñu njëkk ña am na ci xeexukaay ña daan xeex luñ daan yor di ko baarewee yenn arme yi ñu leen di sànni pour ñu ciy protéger seen bopp ba liñ leen di sànni du agsi ci yéen. Loolu lañ tuddee woon tata. Yooyu sëñ Muntaxa nee na bu dee ci ñun nag tata gi nga xam ne ni moom la ñu sëriñ bi bàyyal ngir. Kon nag jërëjëf soxna Oulita ci thème bu baax bii, thème bu barkeel bii ngeen ñu andil tey ji ñu war ko waxtaanee. Xasida Matlabul Fawzayni nag li gën a leer dafa bokk ci xasida yi sëñ Tuubaa yi. Sëñ bi nag xasida yi da ko xaajal boppam. Xasida yi ay xaaj la, ay xaaj yu baree bari bari. Seen baxaru yi tamit dafa wuute. Am na xasida yoo xam ne ni sëñ bi njëkk muy dem ci géej gi la ko bind. Am ci yoo xamante ni si ci géej gi la ko sëñ bi bindee. Am ci yoo xamante ni sëñ bi ci ginnaaw géej gi la ko bindee. Waaye am na xasida yooyu sëñ bi da leen a bind wayaat leen. Waaye ci étape bi mu leen wayee woon, maanaam da leen a njëkkoon a way ba pare wayaat leen. Xasida ak Matlabul Fawzayni gi ñuy waxtaane, sëriñ bi da ko way ca Tuubaa gu njëkk ga la ko wayee woon. Tuubaa gu njëkk ga ci la ko sëñ bi wayee woon. Waaye teewul ci ak mu jëm ca Ceyeen Jolof, sëriñ bi daa wayaat xasida gi. Am na geneen xasida goo xam te ne si nduru na ak moom, mooy xasida gi ibtidaa i sukri la ko tuddee, mooy gi tàmbali alhamdu bismillahi, bismillahi ibtidaa i sukri. Xasida googu moom nduru naag Matlabul Fawzayni lool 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 lool. Moom lay nduru. Jërëjëf sëriñ bi ci teraanga ji. Waaw, kon li wér mooy Matlabul Fawzayni sëñ bi wayoon na ko ca Tuubaa gu njëkk ga.
Jërëjëf From Galsen, merci beaucoup.
Waaw, From Galsen, jërëjëf. Maanaam sëñ bi wayoon na ko ca Tuubaa gu njëkk ga, bi mu ñëwaatee ci yéen Jolof ci la ko wayaat, ci la wayaat xasida gi mooy Matlabul Fawzayni. Kon xasida Matlabul Fawzayni xasida njëkk géej gi la, waaye en même temps xasida ginnaaw géej gi la. Waaw, waaye nag xasida Matlabul Fawzayni sëriñ bi ma ngi ko way ci baxru rajas. Baxru rajas ci la ko sëñ bi way, ci la ko sëñ bi way baxru rajas. Kon xasida gi di Matlabul Fawzayni précisément ci lu wér loo xam te ne si mën nañ cee teg suñ baaraam te sukkandiku ci waxi sëñ Abdou Lahad Mbàkke, sëñ Abdou Lahad mu baax ma, yàlla na suñ borom dolli ko ngërëm bi. Sëñ Abdou Lahad wax na ni xasida gi sëñ bi mi ngi ko way ci atum wasasin. Atum wasasin ci la ko way. Atum wasasin mooy atum 1306, 1306 ci gàddaay gi. Xasida gi ci la ko sëñ bi way, mooy at mi nga xamante ne si ci la sancee dëkkam bi di Touba. Boo demee ci discours bi nga xam ni ci boo demee ci biir xasida gi rek, am na ci yenn ci bayit yoo xam ne sax da nga fay fekk ci ne da nga fay fekk wasasin googu sëñ bi da koo dëxëñ ci xasida gi. Waaw, ci xasida gi baatu wasas goo xam te ni moom ci at moomu ci la ko, ci at nga xam ne ci at moomu la ko woyee, da ko côté ci biir xasida gi moom sëñ Touba. Waaw, da ko côté ci biir xasida gi. Boo demee ci biir xasida gi ba ca biir di nga fa fekk chakartuhu li anno xayri wara shafia. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wasilaam, di sëriñam, digganteem ak boromam moo ci dox. Muhammad mi nga xam ne mooy gën gi mbindéef, mooy ki nga xam te ne si moom lañ ràmmuloo te suñ borom nangu ak ràmmam nga. Boo jëlee waaw wasilati gi ak siinu wasilati gi ak siinu ak shafia gi, loolu moo lay jox wasasin, mu jox la 1306.
Loolu la sëñ bi dëxëñ ci biir xasida. Kon dalay wan ni la atum at mi mu ko wooyee muy atum wasasin googu, côté waat na ko ci biir xasida gi ci yeneen i bayit. Am na ci yeneen bayit yu mu ko indiwaatee moom sëriñ bi. Boo am na feneen ci beneen bayit, bari na ci yum ci indi yu baree bari bari. Boo demee ci fa qultu za sukrin wa za tawassuli bil Mustafa shafia ayna rusuli, foofu indiwaat na ko. Waaw, maa ngi wax di boroomu cant goo xam ni di boroomu tawassul ci yonent bi nga xamante ne si moom la sama borom Yàlla rambuloo te nangu ram moom nga. Boo jëlee foofu fa qultu za tawassulin googu, waaw wa za tawassuli gi, waaw googu ak siinu tawassul gi ak shafia gi, siin googu moo lay jox atum wasasin. Ba léegi sëñ bi da ko côté waat, nga xam ne ci at moomu sëriñ bi andi na ko ci biir xasida gi, mu war la de ci at moomu kon ci la bind, ci la woy xasida googu nga xam ne mooy Matlabul Fawzayni. Waaye nag soxna Wulita, avant da balaa may jàll ci li ma nit ñi dañoo war a leeral ni sëñ bi bi mu sañcee dëkk bi, xasida ak Matlabul Fawzayni, sëñ bi dafa meloon ni kuy ñaan boroomam subhanahu wa taala di digle. Waaye bi mu sañcee dëkk bi ba noppi, xasida gii moo lay wan ni la képp kuy jëm ci dëkk bi, moo xam da nga fay bëgg a dëkk si, moo xam da nga fay bëgg a jàng si, moo xam da nga fay bëgg a liggéey si, demal nga yëri xasida ak Matlabul Fawzayni. Ndax mbooleem nu sëñ bi wax ni dëkk bi noonu la war a mel, fa dëkk bi foofu la war a jaar, ak noonu la bëgg ku dëkk ci dëkk bi nga mel noonu, sëñ bi indi na ko ci xasida gi ci jaamu Yàlla te jaare ko ci sunnatu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Xasida gi sëñ bi andi na ci ay ñaan, maanaam taxawaayu ñaan la ci la ko indee. Waaye nag la ci ëpp maanaam ci nit ki ni mu war a nekkee ci dëkk bi, sëñ bi moom andi na ko ci. Kon yoon la ci ku fi nekk, maanaam xam nga nuñ am na neneen nu ma ko jàpp, du ma jàppee woon baat bi noo xam ni maanaam ñaare nit ki bu defaree dara am na ay sàrt yu muy tënk, ay point yu muy indi yii, lii nii lañ fi war a nekkee, nii nga fi war a waxee, lii nga war a def, boo bàyyee li bàyyi nga sàrt dëkk bi. Xasida ak Matlabul Fawzayni sëñ bi noonu la ko defee, moom la aaree Touba, mooy xasida gi nga xam ne aaree na ko Touba. Bu ñu dëggee ba ca biir a biir, ñoom sëñ Cheikh naa dinañ ci gën a andi lu baree bare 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 bare. Waaye tamit li ma doon wax léegi mooy la ca la bari na ci yoo xam ne sëñ bi andi na ko ci, yoo xam ni da ngay xam ni ci atum 1306 ci la sëñ bi way woowile xasida, muy atum wasasin. Waaw, atum wasasin mooy atum 1306 ci la ko sëñ bi way. Ñuy sukkandiku ci sëñ Abdou Lahad Mbacke ak bayit yi nga xam ne sëñ bi codé na ko ci biir. Boo ñëwee ci yu baree bari bari sëñ Tuba andi na ko ci. Boo demaatee ba ci biir xasida gi tamit, xasida gi boroom mi ko bind moom ci jëmmi boppam, boo seetee, boo dee jàng xasida gi di nga xam ni te sellal ko te awale ko ci aw yoon te jaaree ko ca na nga ko war a jaaree ci yoon wa gën a sell ja te jublu ci ak jaamu Yàlla, njariñ ya nga xam ne ni moom la la xasida gi di jariñ, lam lay jariñ yow nit ki ci sa bopp rek. Boo demee ca tarjumaan yi da nga ko cay fekk loo xam ni sëñ bi andi na ko ci ay xeetu muslaay yoo xamante ni si moom la tàmbalee xasida gi, yu mel ni ay a'uuzu bi kalimatillahi tammaati min sharri ma xalaqa, andi na ko, baamtu ko ay yooni yoon yoo, te yooyu yëpp ay xeetu muslaay yoo xam bu ci nekk sunu sang ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi woon na ci ay leer. Waaw, andi na ci ay leeral yu baree bari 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 yoo xam ne si wax nañ ni boo xëyee jàng ko di nga mucc ci musiba yeeg, di nga mucc ci balaa yeeg ak lépp luy lore. Léegi boo ñëwaatee ci xasida gi di nga fekk suñu doxee wa najjini min charri shaakinil baladi wa charri kulli walidin wa ma walad. Nang ma musal ci ayu képp koo xam te ne si dëkk na ci biir dëkk bi ak képp koo xam ne jur nañ la mbaa nga juree. Loolu tamit dalay indiwaat ba tey ci ne waaw wa najjini gi ak siinu saakin gi ak siinu siin su tooy su sarri gi moo lay joxaat wasasin. Bari na ci lu mu ci indi ci baatu wasasin. Moom sëñ bi dafa technique, waaw, dafa technique, dafa indi ci at mi mu ko waye, da ko indi ci biir bayit yu bari, côté ko ci biir bayit yi nga xam ni mën naa bañ a yomb xam. Am na indiwaat wa kullu xaasidin wa kullu shahirin wa kullu jabbarin wa kullu jaanin. Waaw, boo jëlee waawi waaw gi ak siin xaasin gi ak wakul ak siinu siin su tooy su saani gi, da nga koy indiwaat na ko ci. Wa aw li nii saadatan lastu ara, indiwaat na ko ci foofu. Yu baree bari bari yoo xam ne sëñ bi da ko côté ci biir xasida gi, mooy ci at mi nga xam ne ni ci la ko wayee. Waaw, comme loolu Mën nañ caa sukkandikoo ci lu baree bari, xam ni ci at moomi ci la Sëñ Tuba taalif xasida gi. Wax naa la ci njëlbeen gi ne la xasida Sëñ Tuba dafa am nu mu daan wayee. Am na xasida yoo xam ne njëkki géej gi la, am yoo xam ci biir géej gi la, am yoo xam ginnaaw géej gi la. Bii nag laata géej gi la, waaye en même temps ginnaaw géej gi la, ndax sëñ bi wayoon na ko lu jiitu, waaye ca Tuubaa gu njëkk ga la ko wayoon, waaye bi mu dellu si waatee ci yéen Jolof wayaat na ko foofu, wayaat na ko foofu moom Sëñ Tuubaa mooy xasida gi. Kon moom xasida gi moom mën nañ ko tënk ci yooyu. Ba pare nag sëñ bi ci Bahru Rajas ci la ko sëñ bi way, moom xasida Matlabul Fawzayni ci at moom yi nga xam ne moom laa ko wax. Yaakaar naa indi naa ci ay yoo xam ne yu mën nañ cee sukkandikoo yu bari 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 ne ci atum wasasin googu ci la ko Sëñ Tuubaa way. Bari bari na ci buñ yooyu buñ ko doon toppee mën nañoo dem ba xasida gi jeex daanaka bayit boo indi rek sëñ bi wan na ci, wane na ko ci. Waaw, suñ borom moo ko joxoon ndigal mu wayoon xasida gi, moo ko joxaat ndigal mu wayaat ko, moo ko joxoon ndigal mu way ko ci Tuubaa gu njëkk ga, waaye moo ko joxaat ndigal mu wayaat ko ci yéen Jolof. Waaw, Matlabul Fawzayni gii nag way ga, way gu njëkk gëm ko waye woon ku njëkk ga Tuubaa la ci Bahru Rajas. Te Bahru Rajas am na fa sëñ bi wax ni am na xasida yoo xam te ne si nee na suñ borom moo ko ilham ci lim bind ci Bahru Rajas. Am na fu am na xasida gum koy wax, damay fa dama du jàpp bayit, waaye am na xasida gum wax ni li mu way ci Bahru Rajas sunu borom moo ko ilham moom Sëñ Tuubaa. Ci Bahru Rajas boobu nag ci la woyee Matlabul Fawzayni gi. Waaw, kon sëñ bi li nga xam ne si mooy li mu bayitu Matlabul Fawzayni, li mu bayit yi nga xam bayit yi nga xam ci la ko sëñ bi
تعليما عجز عنه سواه وله مني الرجز أرجوزتي يحتاج عرش ربي بها ورب الله كل حبي.
Ok, mu wax ni sun maanaam, waaw, mi ngi wax ni sun borom moo ko ilham li mu way ci Bahru Rajas, sun borom subhanahu wa taala moo ko ilham, moo ko jox ndigal mu way ko ci Bahru Rajas. Kon mënees naa wax ni xaside gii di Matlabul Fawzayni ci ndigalul boroomam subhanahu wa taala la ko waye woon ca Tuubaa gu njëkk ga, waaye ci ndigalul boroomam subhanahu wa taala ci la ko wayaatee bi mu nekkee ci yéen Jolof. Waaw, ba noppi nag li mu bayitu xasida yi di Matlabul Fawzayni, li mu bayitam nga xam ne bayit yi boo ko wàññee ba mu jeex, li mu kun fa yakun la lay jox, kun fa yakun. Ndax wa xurmatu rusli wal anbiyaai wal ulamaai maal awliya, yaakaar naa su ma jumut boo doon xaaj xasida gi foofu la yem, fi mu ñaanee ci barke rasul yi ak barke anbiya yi ak barke ulama yi nga xam ne doon na ñaan ci seen barke ak seen worma ya. Foofu boo ko xaajee foofu, xaaj gu njëkk foofu la yem. Ci weeru rajab la ko way. Waaw, am na version bu jigee ci Sëñ Saaliw radiyallahu anhu. Sëñ Saaliw wax ni am na ñu jàppoon ni benn fanu rajab la sanc Tuubaa. Am na version bu jógee ci moom nga xam ne te wax nañ ni bi mu sanc Tuubaa ci la way xasida gi. Waaw, lan moo tax sëriñ bi bàyyi weer yépp daal def tawasul ci weeru rajab? Kon loolu mënees na caa njortee ni ci weer yallaahu yaa wahaabu yaa ahla rafiq bi yaslukanal yawma anfaa tariix. Yow sunu boroom, yow mii mayaakon bi, yow mii donateur bi, yow mi nga xam te ni yaay ahla rasul, nang ma sóob ci bisub tey jii, nang ma sóob te yoon wu ëppi njëriñ. Waaye nag lii maa ngi la koy ñaan bi xurmatil mustafaxil muqarrab bi, maa ngi la koy ñaan ca barkeb ka nga xam te ni si moom la ñuy rambuloo te muy ku la jege lool, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye maa ngi la koy ñaan wal ali wa sahbi, maa ngi la koy ñaan ci barkeb ñam àndaloon ak waa këram ya. Waaye nag wa sahri rajab, maa ngi la koy ñaan ci barkeb sahru rajab. Kon mënees na sukkandiku ne ci def na tawasul ci weer wi, ci barke weer wi. Kon noonu mu côté woon la ma la waxoon ci at mi mu ko woyee ci biir xasida gi, noonu la ko côté waat ci weer wi nga xam te ne si ci la ko woy ci biir xasida gi, ci biir bayit bii nii moom Sëñ Tuuba noonu la ko woyaatee fi foofu. Rajab gi noonu la ko indiwaatee ci biir wala yeesu am na fu naan wala yeesu xayra xalaalin tayyibi, waaw, wa xayra jiraanin bi xaqi tayyibi. Yow suñ borom nang ma jox, nang ma ngën gi xalaali tayyib nang ma ko jox.
Wërsëg wu gën a teey, gën a lew, nang ma ko jox, nang ma ko nandal. Waaye nang ko jox, nang ma ko jox ngën gi dëkkandoo muy xaq tayyib. Raa xayra wala yeesu xayra, raa googu boo ko jëlee, jël jiimu wa xayra jiiraan yi, jël bi xaqi tayyib bi baa googu, am nga rajab. Kon waqi azaay aqraban wa ajnaba wa musliman wa kaafiran bi zaynaba. Maanaam yooyu yëpp ay code la yoo xam ni sëñ bi dafa côté affaire yi ci biir bayit yi, loo xam te ne si maanaam da lay wan ne la maanaam ci weer wi ko woyee da ko côté ci biir loo, waaye rek lu yomb xam la, boo xoolee rek da nga koy daal di gis. Kenn du moom. Waaw. Wa musliman wa kaafiran bi zaynaba. Foofu moom ma ngay ñaan suñu borom bañ a lor kenn, bañ a lor ab jullit, bañ a lor ab yéefar. Mi ngi koy ñaan nag ci barkeb Zaynab. Zaynab moom mi nga xam ne mooy doomu yonent bi. Kii ni mel ci Rasulullah kenn melul noonu ci moom. Waaw. Kon loolu da nga ciy déggee ni loolu mu doon ñaan bañ a lore, da ngay dégg ni kon za naf'in bila dararin googu muy wax mooy moom, mooy njariñ la loo xam te ne si lor du ko jege. Waaw, mu ne sama lor moom lorom dafa ñaan boromam lorom dane dafa ñaan boromam moom sëñ Touba. Bayit bii lu àdduna war a dégg la, mooy sëñ Touba moo ñaan boromam ne ak lorom moom na ko fegal képp koo xam ne ab jullit la baa muy ab yéeféer. Loolu xam nga fi ñu toll nii, ku nekk bu ko jëloon def ko ci sa bopp rek, guerre dootul am, problème personnel ak problème famille, problème lii ak lii ak laa dootul am ci àdduna. Moom ñi ko waroon ñëpp doon ko tooñ, doon ko mettital, doon ko fitnaal, lu ne ñu teg ko ko, lu ne ñu waxal ko ko, ñëpp ay noonam lañu woon, te ñu ci ëpp ay yéeféer lañu woon. Waaye gis nga ni mu ñaan boroomam daan ne na fexe na maanaam na ko fegal na noonam yooyu ak yéeféer yooyu yëpp ak mbooleem kuy jullit, ab loram bu mu leen jege ba ilaa yawmi diine, daal di tawassulu ci barkeb doomi sang bu tedd ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy soxna Zaynab. Loolu àdduna sépp buñ ci maase woon ci nekk, kon coow dootu am, violence dafay daal di jeex fi saase. Ku nekk da ngay tal sa bopp ba doo lor kenn, doo lor ko jege, doo lor ko sori. Ki nga bokkal diine doo ko lor, ki nga bokkalul diine tamit doo ko lor. Sëñ Tuubaa foofu la nekkoon. Loolu la ñaan. Xaqraba raagoogu boo ko jëlee ak jiimu ajnaba ak baa u zaynaba googu tamit dalay joxaat rajab. Ba léegi maa ngi ci di la wax ne la waaw. Am na feneen fa tuxni bi ka wa habliyal arab bi man ala jumlata ujmin wa arab. Nang ma doyloo ci yow suñu borom te may ma loo li may sàkku lépp ca barkeb ka nga xam ne kawe na lépp, kawe na képp kuy arab, képp kuy arab kawe na la, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moom it arab baa googu boo ko jëlee ak raaga tamit da nga fay amaat rajab. Mu wanaat loolu ba tey dalay wanaat ne ci weeru rajab boobu la ko way. Waaw, ñëw ma ci xasida gi nag, damay joxe ay kii rek. Loolu xam naa xasida gi sëñ Cheikh laa dina ñëw ci firi ko. Ok, waaye nag wajxalhu rabbi min na muhajjala jaalibatan li min na ni mu ajjala. Boo jëlee raa u rabbi gi ak jiimu muhajjala gi ak baawu jaaliba gi, moom it dalay joxaat rajab. Wali yakun rabban waliyan wa nashira wali jamihal muslimina ya bashir. Raa u rabban gi, jiimun jamiix gi yooyu ak raa u bashir gi tamit dalay joxaat rajab. Yooyu yëpp sëñ bi da koo kotewaat ci biir. Am na yeneen, des na yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaw, yeneen yu bari yoo xam boo ko toppee rek da ngay gis ni ci xasida gi, maanaam ci weer wi mu ko woyee, at mi mu ko woyee, lépp indiwaat na ko ci biir xasida gi ci ay bayit yoo xam da koo côté. Ayaa latifu yaa karimu yaa jalil amil jamiana bi lutfikal jamil. Raa u karimun jiimun jalil baa u bi lutfika, yooyu yëpp tamit dalay joxe rajab. Wa qalliyani min arrazaili wa kum mujammila bil fadaili. Raa u razaili gi, jiimul mujammal, baa u bi fadail dalay joxaat rajab. Wa bis lukan rabbi tariixal awliya an nujaba il muxlisina al asfiya. Baa u rabbi gi, jiimul nujaba, baa u nujaba tamit dalay joxaat rajab. Waaw, waaye nag da ko mujj tënkaat sax ci benn xàbb: yaa rabbana yaa zal ata yaa ajibi, yow suñu borom, yow borom may yu rëy gi, nangul sama ñaan. Raa u rabbana, baaw ajib gi ak jiimu ajib gi mu joxaat la rajab. Warxam wa barik suma fi kulluhum wa najjihim waltuf bihim waxfir lahum. Yooyu Yow Yàlla, Yàlla na nga yërëm, Yàlla na nga barkeel, Yàlla na nga musal ñëpp, Yàlla na nga ñeewantal ñëpp, Yàlla na nga jéggal ñëpp, yow suñu borom. Jiimu wa najjini ak raawu barik ak baa wal tuf bihim tamit dalay joxaat rajab. Wajaxal mamaati raxati li nasab min xalaali wa nasab, raawu raxatan baa ug nasab ak jiimu jawaab ji tamit dalay joxaat rajab. Bayit ba ca mujj, boo demee ba ci bayit ba ca mujj danga ko ca fekkaat. Xam nga fee yaa rabbana yaa zal ataa yaa aji bi la. Fii nag xabu bu mujj bi ci la indi rajab wa daara ixlaasin. Waaw, daa wa daara ixlaasin, raawug daara gi, jiimug man jaan, boo ko boolee tamit dalay joxaat rajab. Sëñ bi nag du bàyyi weer yëpp nag, tudd weeru rajab, daal di tawasul ci weeru rajab. Kon mënees naa jàpp ni ci weeru rajab, rawatina nag ñu jot ni xibaar yoo xam te ni si rajab ci la sëñ bi sañ ci dëkk bi, ci muharram la gis leer gi, waaye ci weeru rajab ci la sañ ci dëkk bi. Waaye sëriñ bi ci boppam daa yëmu ci yooyu. Xam nga wax naa la sànq calendrier xasida gi ci man at la ko sëñ bi def, ak andi la ci bayit yi nga xam ne si lam ca indi yëpp ci muy atum wasas ak weer wam ko def, muy weeru rajab. Ban bis la ko sëñ bi def? Ban bis? Am na bis bu mu ko def. Waaw, boo ñëwee wahab lana taysiira wal falaaxa fi kilta yi daaray ni wan najaaxa bi jaahi zal yawmi wa jaahi man wulit fiihi farum na misluhu walam najid. Nang nu may ak jàppandal ak noflaay ak réussite ci ñaari kër yëpp, muy àdduna ak laaxira, ci barkeb ki nga xam ne moo juddu ci bis bii, ci barkeb bis bii, waaye ci barkeb ki juddu ci bis bii. Kan moo juddu ci bis boobu? Waaw, waaye nga xam ne wër nañ, maanaam farum na misluhu walam najid, maanaam ki judd ci bis bii wër nañ ku mel ni moom, sol nañ ay daal dem fu ne di xool ku mel ni moom, waaye ba léegi bët mënu cee tegel, nopp mënu koo dégg, ab làmmiñ mënut a tudd ku mel ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mënut a am. Waaw, daal koy leeral nag, muhammadun afdali xalqillaahi bila taraddudin wala istibaahi. Kooku mooy yonent bi nga xam ni lu Yàlla bind ci lu amul jenn lënt ak jenn déng-déng ni moo gën lu mës a am, alayhi salaatu wasalaam. Waaw, léegi da ngay xam ni kon ci bisub altine ca la ko bind. Waaw, alayhi salli abadan wa xayra xalaaxin biha nuraafiqul xiyaar wal fiqaar. Maanaam julli ci moom, fu mu ko tuddee fu nekk rek julli na ci moom, ci barkeb julli googu tamit mu ñaan ca, ñaanal ñam àndaloon ak mucc ak xéewal, moom Sëñ Tuubaa Seexul Xadim. Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ban bis la gane àdduna? Kon bi jaahi zal yawmi wa jaahi man wulid fiihi, bu lam waxoon ne mu ne ki judd ci bis, maa ngi lay ñaan ci barkeb ku judd ci bis bi. Bu waxee ni mi ngi ñaan ci barkeb ku judd ci bis bi, kon dalay wan ne la ci bis bi nga xam ne ci la toog di bind xasida gi moom Sëñ Tuubaa, ci lay bis boobu moo tax muy wax. Léegi mu ñaan ci barke bis bi nga xam ne ci la toog di bind xasida googu, ci barkeb kookee kan la? Bisu altine la. Kon bis ba bisu altine ci la ko bind. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne zaaka yawmin wulidtu fiihi, da doon woor bisu altine. Loolu yaakaar naa ne borom xam-xam wax nañ ko ba tey. Mu ne ko bis mu daan woor bisu altine lu bari, ñu laaj ko loo koy woore, mu ne zaaka yawmin wulidtu fiihi, bis boobu ci laa judd, moo tax mu koy woor. Saa bu mosaana ñëw mu koy woor moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bis boobu yi, ci bis boobu ci la gane àdduna, gane si àdduna. Maanaam kon bis boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam da doon tontu ki nga xam ne da koo laajoon lan moo taxoon muy woor bisub altine boobu yi, lan moo taxoon mu da ko tontu. Kon ci bis boobu mën nañoo jàpp ne bisub altine, bisub lundi, ci la Cheikh Ahmadou Bamba way xasida gii di Matlabul Fawzayni. Fam jaaroon ci wasasin gi, at mi mu ko bind côté ko, jaar ko ci weer wi mu ko bind rajab côté ko, bisub altine gi tamit côté waat na ko ci biir xasida gi. Wal yëhëb saadata daarayni bi xaqi Usmaan aqi nuurayni, nang ma may texeeg ñaari kër yépp ci barkeb Usmaan mi nga xamante ne si mooy borom ñaari leer yi. Boo ñëwee alifu ad daarayni, alif gu jëkk gi ak laam gi ak alif ga ci topp, am nga al i bi xaqi Usmaan. Boo ko jëlee am nga al is. Nga jël nuurayni gu nuun gu njëkk gi Nga am al isna, nga jël yaa u nuurani am al isnay, nga jël nuun gi topp ci Usmaan, nun nga ca topp, nga am isnay ni muy lundi, muy àll, muy ta altine. Waaw, Tuubaa gi tamit la ko wayee. Am na kees gu ñu wax Matlabul Fawzayni. Moo tax sax sunu sang bu tedd ba, Yàlla sunu borom dolli ko ay ngërëm, ku Yàlla taw feexal la, ku sunu borom cëral ci sëñ Tuubaa la, muy Cheikh Saalihu Mbàkke. Boo demee ci këram da nga fa fekk mbaar mu nuy woowee mbaaru Matlabul Fawzayni. Waaw, mbaar moom boo demee ci këram da nga ko fekk. Ba gaynde ga di dàq njaayàll ba sa sëñ Saalihu nettali woon ko, ba mu ñëwee làqatu ca gannaaw sëñ bi, ca la gaynde ga daal di taxaw nag. Wax nañ ni gaynde ga fam taxaw ak xel wa mu doon ñëwee, fam taxawee, maanaam fam freiné, dafa mujj def kàmm ndax dox wi mu doon daw ak li mu doon daw moom gaynde ko sëñ. Loolu sëñ Saliou nettali na ko. Waaw, loolu sëñ Saliou nettali na ko ba tey ci Touba gi. Mbaaru Matlabul Fawzayni gii la ko wayee. Sëñ Touba mas na am benn commandant bu nekk Njaareem, ñëw ci sëñ bi di ko xool, ànd ak aw xajam, téye xaj bi. Xaj bi bi mu ñëwee ba jege sëñ bi di xiiru di yëngatu, sëñ bi ne ko bàyyi ko. Mu ne ko ah, su ma ko bàyyee rek dafa xaw a kii daal, dafa xaw a soxor. Sëñ bi ne ko bàyyi ko. Xaj wa la muy danger danger ak xiir gu met, bi mu ñëwee ba ci sëñ bi, dafa ne nemm toog, nemm la def toog tëdd. Waaw, sëñ Tuubaa ne ko lépp lu Yàlla bind, nit rek moo ma ci ñeme, te nduróo gi di bind rek moo tax mu ñeme ma. Waaw, sëñ Tuubaa ne ko lu Yàlla bind, lépp lu Yàlla bind, nit moo ma ci ñeme, te nduróo gi di jëmb doo nga tax mu ñeme ma. Kon loolu waxoon na feneen tamit daat ni Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, boo ko bëggee te muy dëgg ci yow, boo daje woon gaynde ci àll sax day nooy népp ci sa kanam ba mel ne xarum yar. Maa ngi guddal, xam naa damay teg foofu sama baaraam. Bu ko defee ñoom sëñ Seexu naa ñu daal di ci indi ay kii bu baax.
Waxtaan bi neexoon na lool, kawe na de ko commencé nga ko yéege ca kaw. Sëñ Laye Gueye, ñu ngi lay ziar bu wér.
Maa ngi nuyu sëñ Laye Gueye, maa ngi lay nuyu bu baax, maa ngi nuyu
Caat xaritu yaayam tamit.
Maa ngi gis suñu benn mbokk foofu, sëñ Mohamed Si ca Tiwaawan.
Tiwaawan, ñu ngi koy nuyu, ñu bokk waa Tiwaawan yëpp ñu ngi leen di nuyu.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Sëñ Cheikhouna, sa réseau bi ñëw na mbaa?
Waaw, sama kii bi kay laa mujj chargé benn yoon sax.
Ah, kon wifi bi la moo tax mu yéexu.
Waaw, wifi moo doon nangam, moo doon kàcci kàcci. Waaw kay, sëñ Souhaïbou, macha Allah.
Muridullah, jërëjëf, merci.
Wax dëgg Yàlla, am na solo lool. Daanaka fi ñu toll nii kay mënoon nañoo sax fay laay bi, tëj jotaay bi. Wax nga lépp.
Doo fay waxagum dara.
Maa la ko wax de, wax nga lépp. Macha Allah, ci jàngat bi nga def ci taarix bi nga joxe ci xasida gi.